Mais dafa am beneen aspect bu sëñ Babacar feeñal ci ziar ba mu wootee 1930. Dafa yebal mag ñi ñu ziyaare Seydil Hadji Malick. Bu ñu demee ci rawdu Maodo ba taataan leer ba noppi, bu ñu ñëwee toog nag, mu génnee kàddu orienté leen. Nan la nitu Yàlla wala boog boroom xam-xam di fexee ba bokk ak fréquence ñi muy waxal? Sëñ Babacar, ziar am na ko daan jóge Ñàmbur ñëw, am ko jóge Kajoor ñëw, am ko jóge Saalum ñëw. Kenn ku ne milieu ba ngay dund am na benn activité boo fay def boo xam ne bokkul ak sa morom ba muy dund. Kenn ku ne milieu ba nga jógee bokkul ak sa morom fa mu jógee la fa am. Waaye buy wax ak ñoom, da ngay gis administrateur bi, gis technocrate bi, gis cultivateur bi, gis kenn ku ne agriculture bi, agriculteur bi, kenn ku ne la ngay yëngu. Sëñ Babacar suy wax, da ngay yëg ni kat góor gii sama domaine bi moom ko gën a miin, te kenn ku teew ku ne di nga am looy yóbbaale. Nan la nitu Yàlla di fexe wala boog boroom xam-xam fexe ba am culture générale ngir mën a wax ak ñi ngay déglu?
D'accord, wax nga wax bu am solo, mooy nan nitu Yàlla mën a fexe ba ñi ko Yàlla booleel ñu wuute ci wàllu aada, wuute ci wàllu waaso, wuute ci wàllu métier, wuute ci wàllu xalaat, nga fexe ba mën leen a canaliser ba kenn ku si nekk la mu soxla nga jox ko ko, nga nekk seen centre ñoom. Loolu li koy maye, xam nga mooy lan? Mooy nit ki góorgóorlu ba tooge place yonent bi salaa salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga, soo demee ba nekk xalifa yonent bi salaa salaam, ba toogee place yonent bi salaa salaam, su boobaa turu Yàlla boobu ñuy wax ay muhaymin, nga xam ni moom moo sëpp xolu jaam yépp, moo xam lépp. Su boobaa turu Yàlla boobu noonu dafay reflété wu ci say jëf, ba di nga jàkkaarloo nit wax ko ci domaine am loo xamante ni danaan yow foo ko jànge ak foo ko xamee. Léegi nag kilifa nag tànk toogewul foofu, demul ba donn yonent bi salaa salaam, ba nga xamante ni, parce que nit ki bu dee jaamu Yàlla ba xol bi sell ba mu donn yonent bi salaa salaam, li ko koy Yàlla di xamale mooy Yàlla da koy ubbil xolu jaam yépp, da koy ubbil xolu jaam yépp, ba heure bu dee wax wala kàddu gu muy sànni, dina am kenn ku ci jëriñoo. Xam nga tey boo xoolee alquran, ngay gis mu nekk téere boo xamante ni da nga koy teg, nga wax ko sànq, kii sàmm gis ci boppam, kii commerce gis ci boppam, kii liggéey gis ci boppam, ki tëdd nelaw gis ci boppam, ki deful nelaw gis ci boppam. Parce que lu tax alquran boobu moo taxaw taxawaay yonent bi. Moo tax sidna Aïcha nee na alquran yonent bi alquran bu daan dox la. Léegi alquran boobu nag su nekkee ci nitu Yàlla bi, ku mel ni sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mu maîtriser ko ba noppi di ko dund, su boobaa jëmmi alquran lay doon. Léegi nag su boobaa bu dee jëmmi alquran lay doon nag, lépp luy génn ci kàddoom, parce que Yàlla moo wax ci xaddisu xudsi, nee na nit ki bu dee góorgóorlu ba ne ba jege ma man Yàlla, maay doon làmmiñam, maay doon noppam, maay doon bëtam. Kon tey fi mu nekk nii, bu demee ba yëkkati kàddu, kàddu googu mu yëkkati moom nga ci gis, mais kàddu suñu borom lay doon. Loolu Yàlla moo ko wax. Léegi nag Yàlla nag moom dara ump ko ci jaam yi. Moo tax nga gis sëñ Babacar Sy radiyallahu taala, nit dina ñëw wax ko dara, wala mu toog ba yàgg régler problème mu ku ñëwoon di ko wax problème te àggagul ci noppam. Loolu nag li ko koy may nag mooy dafa jaamu Yàlla ba àgg ci Yàlla di noppam, Yàlla di bëtam, Yàlla di làmmiñam. Te Yàlla bu nekkee sa nopp, lu nit ñi déggagul dégg nga ko. Bu Yàlla nekkee sa bët, nit ki li mu gisagul sax gis nga ko. Bu Yàlla nekkee sa làmmiñ, loo bëgg régler di nga ko régler ci sa kàddu. Waaw, kon li leen koy may mooy ñu fexe ba toogaay yonent bi salaa salaam boobu ba àgg foofu. Loolu nag li koy maye, yonent bi wax na ko, mooy li la Yàlla sant yëpp nga def ko ba dépassé ko di def ay nawaafil. Moo tax ñu wax ne Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, balaa xëy suba di ubbi, dina jàng 12 000 salaatal fatih. Balaa muy tëdd dina def 12 000 salaatal fatih. Xoolal 12 000 salaatal fatih. Déglu naa ci maam Alpha Si, nee na maa Abdou mas na koo wax ne ko sa bàyyi sëñ Babacar day bala mu daa bu jógee, balaa muy recevoir kenn dina def 12 000 salaatal fatih. Nee na maam Alpha ne ko: mais papa, 12 000 salaatal fatih bëri na de, xanaa dafa am lim bu mu koy def? Mu ne ko déedéet, comme nii nga koy jànge la koy jànge, allahumma salli ba mu jeex. Imagine 12 000 salaatal fatiha yataqarrab bin nawaafil, nga di ko jege suñu borom.
Waaw.
Te li gën a gaaw ci jege suñu borom mooy nga jaar ko si julli yonent bi saa sallam. Kooku boo demee nag ba sës rëkk suñu borom, Yàlla day nekk sa nopp, nekk sa bët, nekk sa làmmiñ. Su boobaa nag yow làmmiñu Yàlla ngay waxe, bëtu Yàlla ngay xoole, nopp Yàlla ngay déggee. Waaw.
Xanaa sëñ xaritu loolu la waxoon moom Cheikh El Hadj Malick: lillahi darruka min cheikhin yadullu ala mawlahu qawlan wa fi'lan yabna usmana.
Jeex na, waa kay.
Day dem ba Yàlla addu ci yow.
Jeex na.
Waaye professeur, nga tudd léegi sëñ Babacar Sy ak ni ko Yàlla mayee ci wàllu xam-xam, mu koy joxe jaar ko ci alxuraanu karim. Maam Cheikh El Hadj Malick am wax ju mu waxoon biñ ko nee: est-ce que Maodo kenn du yow? Muy teel na man Maodo liggéeyu sama baay Ousmane laa, bàyyi leen ba ma màggale ngeen xam may kan. Tey bi ñu gisee sëñ Babacar mu wuutu baayam ci xilaafa gi, créé daayira, daal di woote ziar, Ay rakam topp ci loolu, maam Mansour, maam Abdou, maam Habib, ba tey xalifa bi seen doom sëñ Babacar Sy Mansour di doxal siyaasa bi muy doxal. Kan mooy Seydil Hadji Malick à travers ay ndonoom?
Waaw, xam nga nit ku nekk li jóge ci yow mooy définir lan nga. Ñiy jàng géographie dañuy wax ni ngelaw bu naawee ñëw, fa mu jóge, lam fa romb, bu dee parfum la fa romb, moo la moom la lay jox. Bu fa rombee mbale, moom la lay jox. Kon lu jóge ci mbir, mbir moom lay doon. Léegi nag Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, pour nga mën a xam darajaam wala xam mayam wala xam li ko Yàlla defal, mooy da ngay xool lu jóge ci moom. Parce que nitu Yàlla bu dee jaamu Yàlla ba àgg fenn fi, moom du am doom comme ñun dañoo war a am doom ni la, déedéet. Moom lépp mission la. Lekk gi mission la, naan gi mission la, nelaw gi mission la. Am doom gi day participer ci mission. Même am na nitu Yàlla yoo xam bu ñu gisee ni doom day yàq seen mission, duñu am doom. Moo tax ñaata nitu Yàlla nga gis amuñu doom?
Bëri na.
Ñaata nit Yàlla nga gis it ñu suul seen doom avant ñuy tëdd, parce que avant ñuy génn àdduna. Mais sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, mission bi ko Yàlla joxoon dénk ko ko, moom sax wax na ko, nee na mag ñi ak ñi ma dénkoon mission bi, ñoom ñëpp réunion nañ ba d'accord ni cëru Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu la. Nit ki nag bu jubee, baax, di travail boppam ba sell, dina àgg ci sellete foo xamante ni munul jur lu yées lu ko yées. Nit it dina yées yées goo xam munul jur lu ko yéesul. Looloo tax yonent Yàlla Nuux bi mu naan Yàlla alagal waa dëkk bi, rey leen, dañu wala yalidu illa faajiran kaffaaran, wala yalidu illa faajiran kaffaaran, du ñu jurati lu baax. Parce que dëkk bi àgg nañ ci dëgëram mbonte foo xamante ni mënatuñoo jur lu baax. Li nga ciy déggee mooy kon nit ki dina àgg ci dëgëram mbaax foo xamante ni mënatu la jur lu bon, lu mu jur lu baax la. Loolu tax Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu jurul lu yées Seydi Hadj Malick. Loolu nag li koy may nit ki mooy mu dema dem ba àgg ci li ñuy wax maqaama salaaxiya. Maqaama salaaxiya, wa kaana abuhuma saalihan wa man saluha, ni ko Alquran waxee. Léegi maqaama saalixiya boobu nag, di lekk lu dagan, di wax dëgg, di jub, di maandu, di jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, moo la fay xaalis si yéegal. Soo fa xasee ba yéeg nag, loo jur Yàllaa si teg loxo.
Waaw, est-ce que Maodo Fawad suñu góor gaangoog maam Cheikh El Hadji Malick, dégg nga professeur ma décortiquer la Maodo waxoon ni bàyyi leen ba ma màggale ngeen xam man maay kan, man Seydi Hadji Malick, ndax man ni ma mel kat su ma bàyyi ko def ci man, waaye nag ña may njaboote ngeen di xamee man.